Ndaxte mboolem julli, maanaam yonent, mboolem yonent seen daawa dafa daje ci ñetti yëf. Seen daawa dafa daje ci ñetti yëf. Dafa daje li njëkk ci ad daawatu ila Allahi fi ithbaati tawxid wa taqririhi wa ibadati llahi waxdahu la sharika lahu wa tarki ibadati ma siwaahu. Kon fa tawxidu diinu jamici al anbiya warrusul min ladun Aadam ila nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Seen daawa yépp fi mu njëkk a daje mooy woote ci tawxiid, woote ci wéetal Yàlla, woote ci kennal Yàlla ci bépp àqam ak yelleefam, woote ci weddi lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla. Mboolem yonent seen daawa lii dafa daje. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu taaxuut. Kon xeet bu ne Yàlla yabal na ci ñoom yonent, te yonent boobu taxawaayam du woon lenn lu dul ne day woo nit ñi ñu jaamu Yàlla, weddi jaamu leneen lu dul Yàlla. Kon loolu mooy tomb bi njëkk bi nga xam ne yonent yi seen daawa daje na ci. Ñaareel bi, at-taarif bi tariqi al-ubudiya, at-taarif bi at-tariq, at-taarif bi tariq al-muusil ilayhi subhanahu wa taala, wa huwa tariqu al-ubudiya, wa dhalika fi ithbaati an-nubuwati aw an-nubuwat wa ma yatafarra'u anha min shara'i'a wa awamir. Ñaareelu tomb bi nga xam ne mboolem yonent seen daawa woote, maanaam daje na ci, mooy di xamal nit ñi yoon bi leen di àggale ci seen borom. Ndaxte buñ ko bàyyeeg nit ñi rek ak seen xel, kenn ku nekk da ngay sos saw yoon, te nit ñi nag loolu lañu bëgg a finalement defaat. Yàlla xam na ni su waxoon nit ñi kenn ku nekk loo xalaatee rek jéem maa jaamoo noonu, kon nga gis lu yéeme. Moo tax Yàlla yabal yonent yi ngir yoon wan leen ne yoonu jaamu Yàlla ak àgg ci Yàlla du ñaari yoon, du ñetti yoon, yoon bii kese la. Yoon boobu nag boo ci sooboo ak ni nga ca war a sooboo da nga àgg. Moo tax bépp yonent ba mu ñëwee dañ doon jàngal seeni nit yoon yooyu ñu war a jaamoo seen borom subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla wàccee ci ñoom ay shara'i, li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kon sharia yooyu Yàlla doon wàccee pour lan la? Pour yonent yooyu ñu mën a xamal seen nit ñi yoon ya ñu war a jaar pour jaamu seen borom. Te loolu nag du am lu dul fi ithbaati an-nubuwaat, maanaam ñu saxal nangu yónnenteeg yonent yi, nangu ne ñii ay yonent lañ. Te yonent lan lay tekki? Mooy ne moom dafa ñëw pour won ma yoon wi may jaar pour àgg ci sama borom, yoon bi may jaar pour jaamoo ko sama borom. Bu ko defee loolu mooy ñaareelu tomb bi nga xam ne ittafaqat alayha daawatul anbiya. Ñetteelu tomb bi mooy at taarifu bi maalil xaliqa, maanaam xamal jaam yi ñoom fa ñuy mujj, jaam yi fa ñuy mujj, nga xam ne ñoom àdduna bi saxuñ fi, bis dina ñëw ñu jóge fi, te buñ fi jógee am na lu leen di xaar ak lépp lu ci aju ci dee, ci bàmmeel, axwaalul barzax, ni ki noonu axwaal yawmal qiyaama, la ca aju yëpp. Loolu tamit bokkoon na ci mboolem yonent lañ doon woo di ko xamal seeni xeet. Kon dëppoo bi ñu dëppoo ci yi moo tax ñoom ñëpp ñu ànd ci melokaanu al islaam, te al islaam boobu bil maana al aam, ndax seeni sharia dafa wuute. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax: nahnu ma'shara al anbiya ixwatun min allaat, diinuna waxidun wa ummahatuna shatta. Maanaam ñun yonent yi ay doomu ndey lañ, ay doomu ndey lañ, wala boog ay doomu baay lañ. Maanaam suñu diine dafa wuute, maanaam suñu diine benn la kay, mais suñu sharia moo wuute, comme ay doomu baay, benn baay moo leen jur, mais ci ay ndey yu wuute. Maanaam suñu sharia noonu mu wuutee comme ni ay doomu baay di wuutee yaay yi leen jur, ñun yonent yi tamit noonu la nu mel. Bu ko defee loolu daf lay won ne ñoom yonent yi seen diine, seen cosaanu diine benn la, wuute wuñ ci. Mooy ñetti mbir yooyu nga xam ne daje nañ ci ñoom Ñoom yonent yi. Loolu.